Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 5 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 7 fan ci weeru avril ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal Yàlla ak fegu ak doylu. Allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ngëneel li nekk ci diggante sunu koor ak kooru ñoñ téere mooy lekk ci waxtu njël, maanaam xëdd. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: fadlu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab akalatu saxar. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 4, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 6, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 6, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 1, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 2. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 9, di so 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 7. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 30 simili ak 6. Waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.